Jëf moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse wala leeralaat kàddu yi nga xam ne moom Bougane daal na koy wax. Dafa mel ne nag moom jamono bii dafa topp kii di Ousmane Sonko. Gis ngeen ni ki démb ni mu fa demee, premier ministre dafa bind kene nag dafay def li nga xam ne moo di live bu 23 heures 22 heures jotee. Moom mu ne dafay réplique bu 22 heures 45 jotee. Bi 22 heures 45 jotee gisuñu discours bi, mu def si ay statut di wax que ne nag dale bi nga joxe woon jot na, ñëwagoo, waaye man moom dama lay topp ba léegi, foo ko àpp rek maa nga fa, boo bàyyiwul du ma bàyyi. Genre yi wax yooyu nga xam ne nag patriote yi ñu bari bari biñ ko gisee nag dañu jàpp ne Bougane mi daal vraiment comédien la. Waaye nag ginnaaw discours bi dégg ngeen li nga xam ne nag wax na ko, waa Touba daat nañ koy weddi ba mu set wecci. Mu nekk nag loo xam ne doy na waat lool, loo xam ne daal yéeme na. Instant bii nag ñuy wax ak yéen, premier ministre Ousmane Sonko woote na giga meeting fële sa Dakar Arena, mu war a nekk mën nañ ne samedi bii di ñëw, samedi ginnaaw suba bi incha allah. Léegi nag gars yi ñu ngi wax kii di Bougane naka lay def, day wote meeting wala comme lu premier ministre Ousmane Sonko def da koy def. Ñoo ngi koy xaar mu voté. Est-ce que bu voté dina am ay nit am déet? Lu si mën di xew rek ñoo ngi taaxeloo di ko xaar ba xam moom mi dina toppandoo Ousmane Sonko si meeting bi nga xam ne nag woote na ko.